La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yaa rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayaati wa ujuri kasiri. Amin. Sikrul illahi lil xuloobi xootoo isin tafaafa annaha tamootoo. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatoo. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, biirum réew ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ Amdi Xadi Faal, xalifa généralu Baay Faal, di jëwriñu maam si Ibrahima Faal, moo nuy jottali kàddug ndigal gu bàyyi ko fa mu daan bàyyi ko ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul di Cheikh Momadou Muntaka Mbàkke, yal na fi yàgg te wér. Ñëw ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, ci jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji, sëñ Amdi Xadi Fall, yal na fi yàgg te wér, ak mboolem mbokk yi. Sëriñ Amdi Xadi nag, ndigal li ko dikkee mooy ndigal li nga xamante ni mooy moom la ñu nuy xàmmee, identification la ci yoonu Baay Faal, muy ndigalul baatub laa ilaha illallah. Sëñ Muntaxa Mbàkke joxe ndigal boo xamante ni sëñ Amdi Xadi dafa bëgg mboolem Baay Faal yi ak mboolem jullit yi ak képp ku bëgg lu baax, kuréel Zikrullah yi, bu bis baa, bis ba nag deeñ ñii deeñ ko leeral, bu bis baa ñëpp daje di fa fanaani fa tudd Yàlla ba asamaan set, ci ni ko Cheikh Mamadou Muntaxa bëgge. Loolu nag dañ jox kàddu gi sëñ Daam Sooda Faal, dina wax bis bi, dina wax date bi, dina wax heure bi nga xamante ni ci la ñu ko war a tàmbalee ak heure bi nga xamante ni ci la sëñ Mamadou Muntaxa bëgg nu ñu ñaan ca sikkar si. Kon nag sëñ Amdi Xadi Faal mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Ginnaaw bu mu woo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag, nii mu ngi ko yëgal bépp jullit, bàyyiwul kenn.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ni teewlu yépp ci turu Sëriñ Amdi Xadi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yal na Yàlla yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene jim am ci liggéey maamam bii mu taawu, mu def ci lu kawe njortam te ànd koog noonu taalibe yépp. Di jottali it am nuyoo bu bàyyi ko ci moom akub siyaar jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla teel nu fanam bi ak wéram gi, ba moom it li mu taawu buy liggéey Sëñ Tuubaa bii mu def ci lu kawe njortam na mu ko bëggee. Waaye di nuyu mboolem njabootug Sëriñ Tuubaa gi, waaye nag di nuyu mboolem njabootug boppam gi, muy njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ni mu ko baaxoo rek ci li nu weesu lépp ak fi nu toll, waaye di am yaakaar bu baax ci li nu dëgmal. Mu mel ne sëriñ bi mi ngi nuyu ak di siyaare ak di sant ak di gërëm mboolem njabootug boppam gi, waaye di sant mboolem taalibe yi fu nu mën a ne, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci taxawaay yi nu weesu yépp ak fi nu toll. Te xam ne ndigal yi fi wàcc yépp ànd na noog moom jëfe ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Mu mel ne danoo amoon ndigal loo xam ne ni ko sëriñ Moustapha Seck waxe, muy ndigal lu bàyyikoo ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha ak si fi moom. Muy ndigal loo xam ne sax day mel ne miin nañu ko, waaye dañuy wax ne jëf moom ci yoon wi ñu nekk, lu mu rafet rafet ak lu mu baax baax na ko ndigal lay taay. Te it wax nañ ne baat bi nu tënk mooy baatum ndigal. Sëriñ bi wax ne ndigal bàyyikoo na ci Cheikh Modou Mountakha ak si fi moom, muy bisub sikkar boo xamante ni bii sëriñ bi daa bëgg nu taxawu ko feefa Daaru Minam, nan ko daa taxawoo liggéeyal ci sëñ Touba. Muy bisub am ngont lan ko war a mën a tudde, wala ak laytaay wala ak waajtaay ci bis boobu yi nga xam ne mooy bisub alxuraan bi sëriñ bi woote ci 26 ci weer wi ñu ne, mu war a dëppoo ak 25 ci weeru tubaab, mu war a tombeek dibéer ci guddi.
Ñu tàmbali ko waxtu gee ni ko sëriñ bi waxee, dafa bëggoon waxtu wu nu sëlmalee gee rek nu yëkkati turu Yàlla wi, ànd kook moom ba nu sone fajar. Bu nu sonee sone gu jëkk, nun ñëpp nu wàcce sunu kàddu, sukk fi kanamam mu ñaanal nu, nu daldi jóg nag waaj ngir ànd ak ñoom bis bi nga xam ne bëccëg bi nga xam ne day doon bëccëgub Alxuraan la nga xam ne moo say sunu wàll cër ba nu sa cërale muy ndigal nu ànd saak ñoom. Kon mu mel ne kon si ak tënk si kar si dibéer lay doon, waaye dibéer si takkusaan sëriñ bi wax na ne bëgg na ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall mu fekk la kër sëñ Muntaxa fii si Daaru Minam. Mu wax ne nanu ko daa defeet yoon yi nga xam ne moom lañ weesu noonu lañ koy defee, muy sa wana wa fa sës sa bërëbub sëriñ bi, foofee la kuréel gi di nekk, muy ñi nga xam ne ñooy kuréel yi jiite liggéey bi. Waaye nag ni nu ko baaxoo, ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi àndandoo di wër pénc mi muy jumaay Daaru Minam ji, di ko jaar ci bunt bu mag bi di ko wër, wëre ko càmmoñ, mbooloo mépp ñi mënta àgg ci biir, sëriñ bi dafa wax ne ñoom noonee nu ko baaxoo def foofee sa biti sa pénc ma, ñoom it taxawaay boobu rek la sëriñ bi bëgg ci ñoom ñu taxaw ko, waaye lépp ànd ak dal, ànd ak yar ak teggin ngir nu xame, ànd ak nu xam bàyyi xelit li tax sëriñ bi digle ko, ndax sëriñ bi moo waxal boppam ni moom dafa namm turu Yàlla wi nga xam ne moom la waa kër maam Cheikh Ibra Fall di yëkkati. Kon nu xam ni ki nu koy defal day moom rekk lay nekk, te waxtu wu jógee noppi naa am yitte ci lenn, ma nga toog di ko teewlu ànd koog nun. Kon nag nun ñëpp nu xam ni loolu yi mooy sunu jaayante, ñu farlu ci bu baax, fexe ba ni mu ko bëggee rek nu defe ko noonee. Mu mel ne kon dibéer jii nu jëm bu dellusee di xëyte la, dibéer ci takkusaan, sëriñ bi wax na ne nanu fekk nun ñëpp Daaru Minam incha allahu. Bu nu fa fekkee nun ñëpp nañ toog ànd ak dal, waxtu wu nu jullee gee ba sëlmal, bu nu déggee asalaamualeykum bu àggee rek turu Yàlla wi mën naa jóg. Loolu mooy ndigal li. Bu nu tàmbalee turu Yàlla weet du dakk du dakk du dakk ba nu déggaat sonek fajar, mooy sone gu njëkk gi. Waxtu wu nu déggee ci jumaa ji mu sone sone gu njëkk, nun ñëpp nu àgg suuf dëkk sunuy loxo mu ñaanal nu, ñu jóg delluwaat si la nga xam ne mooy ndigal li. Kon sëriñ bi ndigal loolu la jot, mu koy yëgal ak di si woo mboolem ñi mu bokkal Cheikh Ibrahima Fall, te xam ne ndigal li noo ko bokk, waaye di si di woo mboolem ku dib taalibe sa yaakaar nekk si maam Cheikh Ibrahima Fall, wala nga am yaakaar foo mën a ne ni liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall wala liggéeyal sëñ Tuubaa si turu Yàlla wii am nga si loo yaakaar, sëriñ baa ngi lay woo ngir lii di bëgguk Cheikh Modou Mountakha nu defal ko ko nam ko bëggee, ndax xam na ni loolu rek si la sunu njariñ mën a bàyyi ko. Li si dolli ko lépp nag si taxawaay yi sunu kilifa gii di sëriñ maam Cheikh Fall dana si dellu si, muy soññee bi ak yaatal gi ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a tërale. Xam naa rek sëriñ bi waxoon na ni doxin wu amul ak soppiku, mboolem ñi nga xam ne ñoo daa taxawu liggéey bi, kenn ku si ne wet ga nga féete woon, wet googee foofee la la sëriñ bi teg nga féete fa. Sëriñ maam Cheikh dina si dellu si. Xam naa leem solo daal mooy nu xam ni bis bi aj dibéer lay doon, muy dibéer jii nu jëm bu dellusee sa takkusaan nun ñëpp mu fekk nu fa. Nu xam ne bu nu julleegee ba sëlmal la ñuy tàmbali, waaye bu nu sonee fajar la ñuy wàcce sunu kàddu. Kon ñi ngi sant ñëpp di ñaan Yàlla nañ sa egg ak jàmm ak salaam, liñ ci sàkku lépp nu am ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nekk ci jotaay bi, di tàmbale ci kilifa yi fi nekk yépp, di leen nuyu, di leen jottali nuyoob sëriñ Amdi Khady Fall. Ni ko sëñ Daam waxee rek, di leen jaajëfal ci taxawaay yépp, muy jaajëfi sëriñ bi. Li sëriñ Daam Fall leeral léegi nag, ndigal la fi indi loo xam ne dafa jóge ci sëriñ Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
La ca mat a wax ci kañ lay tàmbali ak ban bis la, loolu lépp leeral na ko. Xanaa kon ñu sof ci rek, muy sofub soññee boo xam ne dafa jëm ci ay kuréel ak i murid yoo xam ne sëriñ bi soxla na leen ci liggéey bi. La ñuy tàmbalee mooy ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëriñ Touba sangam ba, ndigal lii nga xam ne dafa rot jóge ci Sëriñ Touba ñëw ci maam Cheikh Ibra, sunu boroom dimbali ñu ba ñu jëfe ko nam ko bëggee. Sëriñ bi nag ci biir loolu dafa wax ne sëriñ bi ndigal la joxe, muy ndigalu Zikrullah boo xam ne mi ngi ko woote ci guddik xëyta la, muy dibeer bii di ñëw bi ci topp. Waaye ndigal loolu nga xam ne sëriñ Muntaxa jox na ko, ak ndigal yi tabaski yi ñuy waajal, ak ndigalu kënzil kitaab bi ñu nekk, benn la ci sëriñ bi. Sëriñ bi xàmmeewul ndigal bu ëppante, waaye li mu xam mooy ndigalu Sëriñ Touba yépp a tolloo. Kon ndigal la ko jàppee. La mat a xam foofu mooy lu mu fonk la, loo xam ne daa bëgg ku ko ko fonkale, ndax moom saa yu ko Sëriñ Touba san joxe ndigal day wax naan nañ góorgóorlu kenn bañ a cof ndigal li nga xam ne ni moom moo jógee ci Sëriñ Touba. Ci biir loolu nag ña nga xam ne ndigal li moo ñoom la tax ñoom ñoo ko tax a jug, ña ca jiitu mooy ñi nga xam ne ñooy kuréelu Zikrullah yi. Fédération Zikrullah laa ci njëkk a tudd, nga xam ne sëriñ Maam Cheikh Fall Zikrullah moo nekk ci bopp bi. Ñu ngi wax sëriñ Maam Cheikh ak mboolem ñi mu àndal ci fédération Zikrullah yi, ak mboolem daayira yi bokk ci fédération bi ak yi ci tàbbeegul, muy daayira yi nekk ci école yi, daayira Zikrullah yi ak daayira ngont yi nga xam ne nii ci réew mi yëpp ay daayira ngont am na fi, ak daayira yi nga xam ne nii mooy daayira yi ñu ràññee yeneen yi nga xam ne nii yi ci gën a mag te ñu ràññee leen, ñoom ñëpp te ñu aju ci confédération bi. Sëriñ bi mi ngi leen di soññ, di jël soññ boobu di ko jaarale ci sëriñ Maam Cheikh Zikrullah, te sëriñ Bassirou Niass mi nekkal ko fi, ndax ay yitte yoo xam ne da cee nekk. Mooy sëriñ baa ngi leen di woo, di leen wax ne mbir mii kat sëriñ bi jox ko seen mbiru bopp la, ñoom waa confédération Zikrullah. Loolu nag yemul rek ci biir réew mi. Fédération Zikrullah bi am na ñu nekk ci biir réew mi, waaye am na ñu nekk ci bitim réew mi. Ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di fàttali bis boobu, di leen jox ndigal ñu waajal ko seen kemtalaayu kartan. Waaye nag gannaaw confédération Zikrullah boobu, saa yu sëriñ bi wootee woo mbooloo, dafa mel ne la war ci bis ba yëpp ci Cheikh Ibra la war, ci maam Cheikh Ibra la war, ci loxoom la nekk. Kon sëriñ bi mi ngi fàttali ñi nga xam ne sunu borom da leen a dimbali te joxe ñam di seen mbir, mi ngi leen di fàttali la sunu maam waxoon, dabe ndab. Sëriñ baa ngi soññ mboolem ku ko mën ak mboolem koo xam ne sunu boroom dimbali na la mu doon sa bunt ci liggéeyal yàlla, ak mboolem murit yi nga xam ne nii seen kartan mate na ko, ndax ñii dañoo mën a sikkar, mën a teew di sikkar, ñii mën a féete ci leneen, waaye am na ñoo xam ne bernde mooy seen mbir. Sëriñ bi nag bàyyiwu ci kenn, mboolem kilifa yi nga xam ne nii ñi ngi koy dégg te aju ci moom, mboolem jëwrin yi, mboolem seex yi, mboolem benn benn yi nga xam ne yàlla mën loo na leen jëfu mbooloo. Sëriñ bi wax na leen ne bu ñu àggee ci bis bi nañ xam ne lépp moom la war, lépp loo xam ne day wàllu xéewal te war a ñëw ci bis bi moom la war, moom mi fi nekkal maam Cheikh Ibra. Kon mi ngi ci soññ ñëpp, di leen soññ ci defar ay xéewal yu mucc ayib bu bis baa ñu indi ko. Waaye nag sëriñ bi wax na ne ku fay indi ay xéewal lu mu yéex yéex timis na xéewal yooyu agsi ci barab ba. Bu ko defee danañ xam barab bi nga xam ne nii ci foofa fa lañ koy dajale, am ñu xam nañ tam ñoo xam ne ci seeni loxo lañ koy teg ñu yor liggéey boobu. Waaye daal sëriñ bi loolu mi ngi ciy soññe bu baax a baax a baax. Bu loolu lépp weesoo tamit Sëriñ bi day fàttali murid yi ne ñun waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall lañu woo, te ñun waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall nañ koy waxee saa su nekk rek, lay sunu mbir dëgg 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 mooy melokaanu taalibe, mooy melokaanu kër gi, mooy melokaanu murid saadex, mooy yar ak teggin. Sëriñ bi nee na mi ngi fàttali murid yépp di leen wax ne ñoom waa kër Cheikh Ibrahima Fall kat dañoo ñëw ci pàkk bu sell, di pàkkub Sëriñ Touba, di pàkkub ki fi nekkal Sëriñ Touba, di pàkkub Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Wax na ne buñ ñëwee nañ fexe ba la sëriñ ba def ci ñoom ñu indaale ko, wane ko fa, muy yar yi ak teggin yi, te lépp loo xam ne safaan la ak lépp loo xam ne bokkul ak melokaanu kër gi ñu bañ ko faa indaale. Sëriñ baa ngi leen di woo ci dal, sëriñ baa ngi leen di woo ci yërmande ci seen biir, sëriñ baa ngi leen di woo ci laabirante, sëriñ baa ngi leen di woo ci yërmante. Kon nag nan xam ne bis boobu bisub Zikrullah la, waaye nag Zikrullah bi nga xam ne ni moom la fa sëriñ bi di woote dafa war a feeñ ci jëmmi nit ñi, dafa war a feeñ, dafa war a am ay jeexital ci ñi koy def, dafa war a am jeexital ci mbooloo mi nga xam ne dañ faa nekk. Kon nag sëriñ baa ngi leen ci soññ, waaye nag di fàttali itam lam waxoon tuddukat Yàlla yi, muy sikar si nañ ci dëggu te dëggal ci. Bu bis baa ña koy def tur Yàlla wu sell la sëriñ bi woote. Wax na ne am na jamono yoo xam ne dafa am ku doon wax naan tur Yàlla dem na jàkk, dem nay sët sëg, dem nay sëg. Nee na bi ko maam Cheikh Ibra déggee mu wax ne ah, tur Yàlla wi dem jàkk dem ay sëg de àndul ak bokkaale. Kon nag sëriñ bi li mu woote mooy tur Yàlla wu sell. Ñu ngi koy fàttali kuréelu Zikrullah yi. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp fekke ak tal, di dollee ñaan tamit lii nga xam ne sëriñ bi mi ngi ñu koy jëfloo te Yàlla rekk tax ñu koy gàttandoo nawet bi di ci ñaan, di ko gàttandoo màggal gi di ci ñaan. Sëriñ bi nee na Yàlla nañ ci am ndam. Ñu ngi sant ba mi ngi sëñ baa ngi sant bu baax, di jaajëfal bu baax. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.